Ginaar amel nañu njëriñ lool, ndaxte xew-xew yu fi ëpp bokk na ci lu ñuy njëkk xalaat ngir teral suñuy mbokk. Fii ci Sénégal, ay fan a ngi nii ñu ngi fiy nemmeeku ay jafe-jafe ngir am ginaar. Ñu doxantu woon ca marché Tilène, waaye baana baana yi ñu fi fekk di yëngu ci wàllum jëndum ak jaayum ginaar, ñu ngi ñuy xamal ni njëgum ginaar jamono ji jéggi na dayoo.
Ginaar yi ren moom, wax dëgg Yàlla, cher bi foo ko takk paase na ma quoi, parce que ñun ñi nga xam ne dañ ko daan jaayee, dañ ko daan jëndee ay 2300, di ko jaayee 2500. Léegi ñu ngi koy jaay léegi ci éleveurs yi, ñu ngi koy jaay léegi ay 2700, 2750. Léegi da ngay obligé léegi bi nga daan jaayee 2500 nga koy jaayee 3000. Am na ci beneen boo xam ne moo gënoon a yomb, maanaam ñu ngi ko daan jëndee ay 2200, léegi ñu ngi koy pondeuse, ñu ngi koy jaay 2500, 2750. Marché daal lépp moo yokk quoi.
Ginaar daal fi ñu toll nii moom, yi doon jaar 2500 presque, fi ñu toll nii 3000 lañ koy jaay nii, parce que vraiment ginaar yi am ñun pour ñu am ko sax problème la, dañ siy sonn carrément.
Dafa cher, seeraay gee tax kenn mënu koo am, loolooy problème bi. Parce que ginaar bu daa jar 2500, ñun la 3000 francs wala 3500, dafay metti ci borom kër yi.
Jéem nañu nag déggoo ak société boobu ñu tuddee Couvoir Amar, nekk fournisseur de poussin fii ci Sénégal, waaye li ñu xamal mooy cuuj dafa manqué jamono ji. Mu mel ni ren ji jafe-jafe nar na am ci korite gi. Ca tool yi féetewoo ca filaawo Géejawaay, fa poulailler yi nekk, bërëb yu ci ëpp daan na fees dell ak i ginaar, waaye boobaak léegi fii de feex na lool. Éleveurs yi faral di jënd ci entreprise yu mag yi, ñoom ñu ngi ñuy xamal ni fan yi mujj ñi fa demee duñ leen jox lu mat.
Manqué poussin na du ko waral carrément mooy gars yi ñu war a servir poussin pour jox leen poussin, gars yi jox ñu leen poussin. Kon tey nga gis poulailler yi ni mu toll nii, gars yi war a ñëw heure date boo xam ne war leen indi poussin yi, bu ñu dugaloon ginaar yi heure yi dina commencé mat, waaye dañoo bàyyi ba fin bi ñu doog a mën a ñëw indi poussin yi. Loolu moo waral retard bi di gën a am.
Bu ñu laajee ñi nga xam ñoo ñuy jox ay poussin, dañuy wax ne nen yi nga xamante ne ñooy kii poussin yi ñoo manqué. Donc su nekkoon ne dañuy jox exemple, je donne un exemple, su nekkoon dañuy jox 1000, jàppal ne fi mu ne nii 400 la ñuy jox, kon joxuñ ñu sax moitié bi.
Am na ay clients yoo xam ne maa leen di jox poussin, at bi yëpp maa leen di jox poussin. Da ngay mujj obligé di xaaj kii nga waroon jox 1000, da ngay obligé jox kii 500, jox koy 500 pour ñëpp am, parce que fi nga daan jëlee li ñu daan jox, joxatuñ la sax 50% bi.
Gars yi jaay poussin pour waxaale ko mu ñu dégg ko, da ngay ñëw war a indil ñiy liggéey fii, ñu dem yóbbu poussin yi jam ñaajo di ko jaay ay 35 000, ay 32 500 pour ñeneen ñi.
Ñu jàpp ni ñoom nguur gi tegul loxo ci seenub mbir, ndaxte société yu ci ëpp nekkul di liggéey ak ñoom. Loolu nag di teg ab gàllankoor ñoom ñii di taaba taaba.
Ministre bi la muy liggéey ak ñi muy liggéey yëpp daanaka mooy éleveurs yu mag yi. Te ñun ñi nga xam ne ñi ñooy nekk si suuf nga xam ne ñooy détail, ñooy dem ak a dikk, daanaka kenn du ñu laaj suñu xalaat. Te aussi produit bi, éleveur bu mag bi lu mu produit itam ñun ñoo koy écoulé.
Fii ñu nekk tey Guédiawaye, mun naa ne marché Sam mi ngi fi, marché bu bees mi ngi fi, marché yu bari ñu ngi fi. Bande bi ñu nekk ñun ñooy approvisionné marché bi ci wàllu ginaar. Kon tey loolu ndawul.
Xoolee ay société privée rek ñooy def lii, nekkul benn société étatique boo xamante ne ni moo yor affaire yooyu. Kon ay privé ko yor, ñu jéem a accompagner entreprise privée yooyu ñu mën a yomb, mu mën a yomb si ñoom. Ba pare aussi tamit ñu xool ñoom tamit nan lañ ciy dugalee seen loxo ba affaire yi gën a yomb, parce que dafa cher léegi, dafa cher trop. Peut-être manqué bi mu manqué moo tax mu cher, wala ñoom tamit loolu lañ lay wax ne lañ doon jëndee carton nen yi dafa yokk. Donc looloo tax tamit mu répercuté ci prix poussin bi, tamit day ñëwaat tamit ci prix ginaar bi. Parce que teg ci tamit aliment tamit jóge foo xamante ne ni ñu ngi doon jëndee 14 500 ba mu dem 17 500, nga bëgg a fay loyer, bëgg a waaw boo ma sax fay koo xam moo lay yoral ginaar, ainsi de suite. Loolu yëpp tamit ay charges yoo xamante ni yu yokku la, c'est normal aussi tamit ginaar mu war a mën a yokk tamit.
Gaa bu dee ginaar manqué na te njëg li cher na lool, ñoom ñii nga xam ni ñooy jaaykat yi ñu ñuy xamal ni àndut ak seen sago, ndaxte jàpp nañ ne fu njëgum aliment yokkee, njëgub ginaar war na yokk.